Sunu boroom subhaanahu wa taala mooy koo xam ne ginnaaw bi mu ñu indee ci kaw suuf ci bañ rekk ñu réer, bañ seytaane di ñu gërëmal ak di ñu réeral, bañ àdduna di ñu dawloo rekk ci lu amul njariñ, bañ bànneex di ñu jañax ci lu dëppoowut ak ngërëmal Yàlla, bañ ñu topp suñu bakkan, tax na daka jekk mu fi daan yebal ndawam loo xam ne dafay dikk ngir gindi doomu aadama yi, di leen teg ci dëgg ak njub. Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Diggoon ñu ni jamono bu nekk danay indi koo xam ne da koy yoor leer, nuurun nahdi bihi man nasha, da koy yoor leer goo xam ne leeru gindee lay doon. Suñ boroom di ko yoor itam leer goo xam ne mooy jumtukaayam bi muy jëfandikoo ngir gindi doomu aadama yi. Inna anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Sunu boroom subhaanahu wa taala noonu moo ko waxee, nga xam ne lu mel ne alquran moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu di ñu leeralal. Naka jekk la jiitu woon yonent bi itam, yonent yi fi jaar yépp daf leen daan jox téere. Yonent yi fi jaar yépp jox na lañ ay téere, egg na ci xadun 104 ay volume ay téere yoo xam ne yonent yi la ko doon jox, ñu nekk jumtukaay bu ñu daan jëfandikoo ngir gindi doomu aadama yi. Ba ni ñu egsee ci yonent Yàlla Daawuda, mu joxoon ko Zabuur. Ba ni ñu egsee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, joxoon ko téere bi nga xam ne moom mooy Tawraat. Ba ni ñu egsee ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, joxoon ko téere bi nga xam ne moom mooy Injiil. Ba ni nga xam ne ni la indee Furqaan muy Alquran, joxoon ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di téere bi nga xam ne suñu gindiku nun ci la jaar. Di ak leer, di ak dëgg, di ak njub. Yonent bi sallallahu di ak leer, di ak dëgg, di ak njub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niit ci xeli saaba yi nga xam ne àndoon nañu ak moom, fóot ci seeni xol, dundal ci seen ruu, ba ñu làq ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Moo ko ko sax, moo ko ko moom loo, te moom lu mu wax rek dëgg la. Waaye rek ba mu jotee ci alquran, delloo na ko ca melokaan wa yàlla ca moom, ca warma ja mu laaj ak teggin ya ak fonkeel la. Taxaw lool ci ñu di ko jàng ak di ko jàngale ak itam di ko bind. Yar ci ay nit ñu bari, sancloo leen ay dëkk, ñu wëlbati ko di jàngale alquran ak di ko jàng ak di ci yare, ba yaatu lool ci réew mi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ci zahir mu wan ñu ginnaaw itam, njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, loola rek la ñu wéyal. Gis nañ Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Amin, Sëriñ Abdullahi borom dër bi, Cheikh Abdul Ahad, ñoo ñëpp nekkoon nañ ci jàngale ak yare, sanc ay daara ñuy jàngale ak yare ak di ko bind. Ba Cheikh Abdul Ahad, gis nga bi mu dikkee ni mu def, dafa egg ci wutal ko kër muy daaray kaamil, mu am këru boppam boo xam ne alquran lañu fay bind, di ko fa ñoŋal, di ko fa denc, liggéey ci liggéey bu yaatu. Ba ni Cheikh Abdul Qadir ñëwee, ba ni nga xam ne ne Cheikh Saalihu Mbàkke alayhi akbaru diwaanullahi ñëwee, liggéey ci moom liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu ci ndaw ñi, ci jàngal leen alquran, génn dem ci àll bi sañc ay daara yu bari, jël njaboot yi mu bari lool ñoo xam ne am nañu yéene ci seen njaboot jàng, te xañ na amuñu ku leen jàngal wala lañu war a fay ngir ñu jàng mënuñu ko. Waaye moom mu ñëw laaj ndaw ñëpp, Sanc leen ay béréb yu ko mate, yor leen yor bu mucc ayib. Daara yi fees dell waaye di riir ci alquran, ñi di ko jàng, di ko mokkal, di ko bind, di jàng itam xam-xam. Sëriñ Saliou liggéey ci liggéey bu ràññiku, bu ràññiku, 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 ba mujj sos ay daaray daaray daara yu du jeex yoo xam ne ci daaraam yooyu la ñu sosoo. Liggéey boobu mooy wéy di dox, di dox, di dox ba jamono jii ñu nekk nii. Kon gis nga ne ci la sëriñ bi nekkoon, mu dellu ca lam demoon rek, bustaanihu alquran, alquran mooy sama tool. Waar woowee nag wàcc ko ba nim delloo ci boromam subhaanahu wa taala. Mu dellu ca lam demoon rek, bustaanihu alquran, alquran mooy sama tool. Waar woowee nag wàcc ko ba nim delloo ci boromam subhaanahu wa taala ci zahir. Njabootam gi it ca loola rek ca la ñu nekkoon ba ci kii fi nekk muy Cheikh Mahamadul Muntaqa. Loola itam ci la yoonu murid nekk. Defe naa la ñu yor ci ay daara doo ko fekk fenn. Loolee nag moo dox di dox ba sabab suñ bisub tey bii. Ñi nga xam ne it ñoo nekk di jàng alquran te toll ci muy xale yi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi kàddu yi alquran, ñi ngi ñaan suñ borom gën a niit seen xel, gën a ubbi seen xol ba alquran yomb leen ak ñeneen ñu leen fi fekk si ñëpp. Ñi nga xam ne itam teew nañ fi te ay jàngalekat, ñu leen wax ne alquran féetewoo di ko jàng ko jàngale, xam nañ ne lu diis la, lu jafe la, ndax soo ko defee te bëgg koo jox àqam mooy yaa ngi ci xalwatu, tëj nga sa bopp, ndax lu bari ci ak jot dootoo ko am bu fekkee bëgg ngaa def résultat ci la ngay def. Ndax xale yi buñ jàngul it yaa ngi war a nekk ak ñoom ngir yar leen. Kon liggéey bu jafe-jafe la, bu metti, da nga di toog ay jataay yu yàgg yu metti, da nga wax ba sonn. Loolu lépp nag li muy metti metti, yiw wi ak leer gi ak ngërëmal Yàlla li ci nekk moom moo toll noonu. Ndax ñi nga xam ne ñoo tànn di jàng xam, di jàng alquran ak di ko jàngale, sun borom moo wax ne ñooñu ñoom ñooy ñi gën ci kaw suuf. Xayrukum man taallama alquran wa allama xayru, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko, wëlbati ko di ko jàngale. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne buñ ne woon ñan ñoo gën ci kaw suuf, ñoom mën nañu yëkkati seen loxo te kenn du ko weddi. Dolli ci suñ borom waxaat ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy samay xejji bopp. Soppe Yàlla yi bari na lool, waaye ñi Yàlla soppaatal boppam ba jegel leen boppam mooy ahlul quran. Ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu la wax. Kon loolu ay cër yu màgg la yu kawe nag yoo xam ne munta yomb. Moo tax li ci nekk lépp ci coono nekk ci, waaye ñu gën koo muñ te gën a góorgóorlu te xam ne liggéey ba nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yan woon ak yonente yi ko jiitu woon, loolu moo tege ci seenu loos. Al ulama warasatul anbiya. Kon liggéey boobu munta yomb, waaye Yàlla na ko Yàlla woyofal ci mboolem ñi ko féete woo ñëpp.